Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, ñu ngi toll ci paasu 81 ci téere bii di an nafahatul miskiya fi siratil makkiya. Boo xoolee mool bu mujj bi, mool bu bees bi, boo demee ci page 81 di nga mën a topp téere bi. Ñu ngi tolloon ci ñaareelu bunt, muy bunt bi nga xam ne moom la boroom téere bi jagleel wirdam wu tedd wi di almaxuudu minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom téere bi tolloon ci di waxtaane teggin yi nga xam ne moom la wird wi làmboo. Mais bokk na ca teggin ya, boo jëfandikoo wird wi nga jublu xibla te ànd akuk laab, bu fekkee lenn ngant luy dox sa digganteeg loolu amul, bu fekkee am nga kàttanul taqoo ak laab amu fa, ngay taqoo ak laab ci jamono ya nga koy wird. Nga bañ a wax ci jamono bi ngay wird ba na wird way jeexe, nga bañ a wax jenn wax joo xam ni bokkul ci wird wi. Lépp nag nga def ko ngir wormaale ko turu Yàlla yi nga xam ni moom ngay tudd ci wird wi ak aaye Alxuraan yi nga xam ne moom ngay jàng. Li bokk na ca teggi ni gépp jaamu Yàlla gooy def ca teggin ya nga génne ko ca sànn ca àll ba, du la jariñ wala njariñ la doo ko gaaw a gis. Teggin ci la nit ki mën a jaare ba am lañu daari lañu dige. Mais naa xam ne wirdu wi di wirdu wu ñu barkeel, lu ñu ràññal la ci képp koo xam ni yor na ko ca man la koo jox, nee na nga dem mu jox la ko. Muta'ayyinun ala kulli man ra'a man yaxuduhu anhu ay yaxudahu. Koo xamante ne gis nga ku la ko mën a jox, nga dem mu jox la wirdu wi. Moo xam dangaa yoroon weneen wird, bu àggee mu jox la ko nga boole ñaar yépp, wala yoroonoo wird nga àgg mu jox la ko nga yem ci. Bokk na ci sart yi nga xam ne wirdu wi làmboo na ko, mooy ki nga xam ne jël na wirdu wi, sëriñ bi nee na na taxaw temm ci xamlu farataam yi nga xam ni sun borom da ko gàll ci aw loosam, mooy li ñuy tudde faratay jëmm, mu fexe ba xam ko. Nee lii nag ngëneel la loo xam ne amul wenn wird woo xamante ne dem naa ca sart ya wird wa làmboo fekk ca sart bu mel nii. Mooy sartu ki yor wird wi day xam faratay jëmmam. Nee na wird yi nga xam ne moo nekk ci loxoy kilifa yu mag ya jiitu, nee na seen wird day gisuma ca sart bu mel nii sëriñ bi sart ci wirdum. Mais lii nag ngëneel la loo xam ne tax na nit ki war a mën a jël wird wi. Ak yeneen sart yoo xam ne day eggale taalibe bi yor wird wi, da koy yeggale ci ngërëmal Yàlla. Nekk sartub dangay watandiku bàkkaar yu mag yi ak bàkkaar yu ndaw yi, cay sax ci ak tuub, di taxoo jullit mbooloo ca mbooloo ma, mooy ca jàkka ja, ak di taxoo ñu bëgg Yàlla tabaraka wa taala te di ko topp tey rafetal. Nee na sart yi rek war naa tax nit ki mën a jàpp ci wirdu wi. Mais loolu nag gis naa ne njariñam.
Yaatu na, njariñam rëy na. Képp koo xamante ne jël na wirdu wi, mënta ñàkk muy jëfandikoo sart yi wirdu wi làmboo. Bu ko deful rek deesu ko jariñ ca wirdu, da cee sonn waaye du ca gis njariñ. Anna man axadahu la budda lahu min fi'li haasihi shurut wa illa lam yantafi bihi. Bu ko deful du ca jariñu, ndax kat du wér mukk muy jëfe jëf ji ci lu dul da koo jaarale ca sart ya. Jëpp jëf jooy jëf ñu tër ko ci ay sart yoo xam danga cay jaar jëf-jëf ja, nga woon gannaaw sart yooyu dem jëf-jëf ja, nee na doo jariñu ca jëf ji mukk. Mépp mbir moo xamante ni dañ ne la du mat mukk ci lu danga jaar ci jëf yi, nee na jëf yooyu nga xam ne moom ngay njëkk a jëf loolu ngir yegg ca jëf ja, loolu warugar la. Boo ko wanee gannaaw rek doo yegg ca lañ digge ca jëf ja. Képp koo xamante ne taxoo nga ak sart yi ma tudd, ànd ak di tudd Yàlla tabaraka wa taala, mooy yi nga xam ni tudd Yàlla yi nga xam ne moom la wirdu wi làmboo, ak tur Yàlla yi ak aaya Alxuraan yi, ak di taxaw guddi du julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yi yépp nga taxoo ko boole ko di jëfandikoo sart yam la waxoon. Nee na kooku day la budda min wusulihi ilallahi tabaraka wa taala ala xaalatil mardiya bila tarayusin. Am téere yu indi bila tarayubin. Képp koo xamante ne taxoo naag yi mënta ñàkk mu yegg ci Yàlla tabaraka wa taala ci gën jaarafetu aw yeggin, ci lu dul ak sikk sàkk wala ci lu dul ak yeex. Yàlla na suñu boroom def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg sart yi wirdu yi làmboo ca taxoo wirdu yi ci suba yi ak ngoone. Yàlla nu ci Yàlla boole. Yooyu bokkoon na ci yim la doon wax ci teggini wirdu wi làmb ak sart yi. Bokk na ci njariñu wirdu wi, na nga yëg ne mi bàyyi ko ci wàllu yu mag wi, wàllu yu nga xam suñu borom da koo def mooy taarub jamono. Jamono bu fekkoon day ko ñuy takkal ab caq, per ba nekk ca digg caq ba rafet rafet goo xam ne ku ko xool xoolaat ko, ku bëgg caq bi per ba tax. Sëñ Tuubaa mooy jëmm jooju, mooy misaal moom. Mooy ko nga xam ne raayow ngëneel waa nga ca loxoom ba moom Sëñ Tuubaa. Ngëneel bu fekkoon am mbaxana la mu nuy dëppoo, suñ borom tabaaraka wa taala dëpp na ko sëriñ bi. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne ba diine ràppe tëju ca kenn mënatu koo tijj fa mu nekk, Seex Ahmadu Bamba moom la suñ borom tabaaraka wa taala dogal mu tijj bunti diine ba ñëpp mën caa jëfandiku. Bi diine nekkee ci ay coona nga xam ne ku ñëw bëgg koo xeet la, ñu teg la coono yu ñuy toll wala coono yu ñu ëpp yu ñu ëpp. Sun borom tabaaraka wa taala dafa xéewale sëriñ bi mu muñ ay coona ki mettit. Maay na ma dalub lislaamu, sëf leen ma, joor leen ma, danaa ko jaamu, tegoo ay coono ba diine am jàmm. Mooy koo xamante ni bi mu fekkee diine nekk ci torox tàngi, ñu woon ko gannaaw tur dareetam, ñëpp jàmm ko, maanaam ñëpp jàmm ko, ñëpp woon ko gannaaw. Sëñ Tuubaa mooy ki nga xamante ni moo taqoo ak diine, fexe ba tàggale ko coono yooyu diine doon dund. Ginnaaw bi diine tumburanke, diine sore, nga xam ne diine ji moom kaada tura karas mi daarin qad afa fi thamaani li mudiyil xunafa wa tabixataha siyamu shuyuxi sawil huda wa nuuri wa rusux isturka iqtifaaw asaari salaf li bi den xesan beneen xalaf. Bi diine nekk ci coono yi, fa qarrabahu ba'da ma kaana zaxtiraabin. Ginnaaw bi diine ràppee, sëriñ bi moo ko jegeñeel ba ñëpp mën ca jariñuwaat. Diine tolloon foo xamante ni yow mii di dox Ngir di sakku diine ak di ca amuk bëgg, ñu won la toroxtaange ci lu gaaw. Bii yépp xewe nag, sëriñ bi moo orienté mboolem ñu baax wala mboolem ñu bëgg a baax wala mboolem ñu sunu Borom tabaaraka wa taala dimbali. Ci la sëriñ bi woote nag ngir ñu jàpp ci wirdum wi nga xam ni du jural nit ki ci àdduna ak àllaaxira loolu ak mucc. Ne loolu day ngëneel la lu kawe. Muy soññ ak di ñaax ci képp koo xam jàpp na wirdum wi, di baril ak ñaan ci képp ku ko jàpp, di baril di ko ñaanal ci ay woyam ak ay wesaram. Boo delloo ci ay bindam di fa fekk ki nga xam ne moo jàpp ci wirdu yi, mu di ko ñaanal moom sëriñ bi ci ay woyam ak ay wesaram. Nga xool kon yim la wax yépp ni la diine tolloon na fa, njàqare ak tumburanke ak mettit yu diine tolloon, sëriñ bi moo ko orienté waa diine ba diine dellu si waat. Moom damay wax ni Jasaaw Sukkur bu Sëñ Musaa Ka bi, képp ku ko jàng moom wax de firee ko ci yow lool, ngir boobu doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seefi wuri faf nasaraan, ñii di fi xaadi, ñii di ànd ak naari ñoo wax yi doomi soxna dal di samp daara te donga ak jigéen ña mel ni saara sëriñ mu ànd ak saara yéen du caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ ci ànd ak wóori faf di daani, ñene di tox di fon, ñele doxaani, ñene di wañulu, ñele bandaan, ñene di tareex, ñele wañaan. Moo wax ne yow sunu Borom tabaaraka wa taala bindalal aw yiw, yow sunu Borom mi aji tedd, képp koo xamante ne jàpp na sama wirdu wi di ko jëfandikoo, nanga ko bindal yiw woo xam ne du dakk mukk. Waxaat feneen ni bépp murit boo xam ne wommatu na jëm ci man, aju ci man, waaye sunu Borom dana ko jox ci aw yiw lu dul jeex, sunu Borom dana ko xejjal, dana ko jox ci ay may lu dul jeex. Waaye bépp murit boo xam ne ñëw na aju ci man ca yuqatul benn yoon, mboolem lum doon bëgg ak di ko mébét, sunu Borom tabaaraka wa taala ci ay may ki yu sunu Borom dana koo laqal. Mu dal di wax ne képp koo xamante ne wéeru na ci man, bépp murit boo xam wéeru na ci man, lépp lu mu doon njort ak di ko bëgg ci Yàlla, sunu Borom dana ko jox lu kawe loolu. Waaye ku ñëw aju ci man ba mu soob ko mu woon ma gannaaw dem wëri leneen, kooku torox na de ca man maamuñ. Woylu li man xan ni tawalla mudbira badal iradati wa xan ni sabara. Sëñ bi nee na kooku toskare ñel na ko, toroxtaange ñel na ki nga xam daa ñëw aju ci man ne ma fi ñukk dem wëri leneen, kooku toroxtaange ñel na ko. Ci nee na xeetu waxin wi ak xeetu ñaanin wi lu bari la ca ay woyam, waaye lu bari la ca ay wesaram. Kon nee na nga sax ci jëfandikoo wirdam wu tedd wi nga xam ne dafa feese ke ngëneel, te nga xër ci jëfandikoo ko, nga koy jëfandikoo ngir jëm Yàlla ci tabaaraka wa taala. Nee na saa boo saxee ci di ko jëfandikoo di saa bu ndee lim ñi texe diñ ci bokk, ndax sunu Borom dana la ci boole. Waaye bu boobaa it sunu Borom dana la sorol jëpp lor. Na nga xam ne lii kat occasion la boo xam ne lu làmb ay njariñ la. Wirdu sëriñ bi lii mu ci digge ci ay njariñ, lii mu ci digge ci ay may, ak ni mu mënee tërbiye nit ki, ndax sart yee watandi ko bàkkaar yu mag yi, di taqoo julli juróom ci mbooloo, di taqoo ak tuub fu waaju baax nekk ca nga mën a jaxasoo ak moom, yii yëpp de boo ko taqoo diir bu gàtt dana la orienté ba yëgale ci Yàlla. Cee dalay fegal lépp luy lor, ndax wirdu wi dafa boole mboole wirdu yi sëriñ su mag sa jiitu ci rafetu waxin wa ak wax ju gàtt ja, maanaam wirdu wi guddul lool bay law lawi ca du la sonal. Sun Borom jagleel ko ci wirdu wi loo xam ne nekkul ci wirdu gaa yi jiitu, ba mujj nag wirdu wi doon wirdu woo xam dafa wéet ci mboolem xeetu wirdu yi, ci gàtt geeg li mu làmboo ci Alxuraan ju yéemi jeeg Turu Yàlla yi mu làmboo, julli ci Yonent bi salaam, yemu ci waaye wa surooti al mufdiyati ila kulli xayrin al mubhidati min kulli dayrin. Yemu ci waaye sart yi nga xam ne moom la wirdu wi làmb, mooy sart yoo xam ne dalay ñoddi di la jëme ci aw yiw. Sart yi mu làmboo donc boo ko jëfandikoo, waxuma la wirdu, waaye sart yi képp boo ci tegee sa tànk, suñu Borom dana fal nga baax te dootoo yàqule mukk ci kattanam. Nag sart yi nga xam moom la làmboo dina ñoddi di la jëm ci aw yiw, waaye nag di la soroy lépp luy nuru lor ak baat yu yéeme yii ak ñaan yu kaw yi nga xam ne moo ci nekk. Loolu nag mooy sababu tax mu kawe bépp wird nga xam ne wenn wird mënu ko wuutu ca moom nag mën naa wuutu wird yëpp. Mu ne Yàlla na saa Borom fay jëmm ji nga xam ne moo nu xettali ci lëndëm lëndëmi càggante ak ngëmmentu ëllëg yamal xiyaam. Yàlla na ko sunu Borom fay gën jaa rafete fay ca desal ko fi ca yàgg jamono boobu sëriñ bi mi ngi ci dund. Képp ko koy bañ aka noonu, na ko sunu Borom toroxal. Nee na si Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu, benn bindkat de taalibeem ku doon bind di wax ay darajaam ak ay mayam, bay tudd wirdam woowu ak rafetug wirdu wa ak ngëneel li nekk ci wirdu wa ak ki jàpp wirdu wa lam gëne ko ko jàppul. Boo demee ci waa jooju bayitam yooyu mu doon wax, ci Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu ci gaa yu baax yi la bokk. Ci Ahmad Tijaan bokk ci ñi nga xam ni suñ Borom tabaraka wa taala jox na leen ak may guddootul dakk mukk. Waxoon ca waaye ni sëriñub sëriñ si, kooku mooy sëriñub sëriñ si Ahmad Tijaan, mooy ki nga xam ni boo solee mbubbam ba nga gis mbub may feeñ, nga xam ni boo ne ko jakk yére ba rek ngay gis ca kaw, waaye la làmboo ca biir ay secret ak ay leer yoo xam ne suñu Borom dëxëñ na ko ci moom. Mooy jëmm ja nga xamante ne moo dekkal yoonu dëgg, mooy koo xam ne bi mu dikkee daa fekk lépp tasaaroo, mu boolewaat ko ba ñëpp mën koo gis di ko jariñoo. Bi mu dikkee daa fekk lépp damm, lépp dammatoo, mooy dara jagu fi, mu jagal ñëpp, mu jagal lépp. Mooy koo xam ni nekkal gi Yàlla tabaraka wa taala gim nekkal Yàlla ak wér doom wii tax na këram dafa taaru, dafa rafet ba mel ne aljanay firdawsi. Nga xam ni ku bëgg ngërëmal Yàlla dawal ñëw ca këram. Nga xam ne boo ñëwee ca këram, bëkk néeg ba ngay fekk ca buntu kër ga mooy ngërëmal Yàlla, mooy ridwaan. Kër ga taaru taaru goo xam ne fleur ya nga gis ñooy law lawi ca kër ga, fleur yooyu de ñooy jigéenu xurul xay ne. Kon boo gisee day mel ne sax daa melalewaat kër gi toolub sardin boo xam ni boo fa duggee da ngay bëgg. Sardin bi fleur ya nga gis ñooy law lawi mooy jigéenu xurul xay ne. Bu fekkee misaalum aljanna moom ba léegi mooy misaal mi ma njëkk a wax. Nga xam buri kii dinga fa fekk ndox mu neex bay kelkele, mooy kawsar, ndox moo xamante ma ngay wal di génn, mooy neexaayu tudd Yàlla gën koy tudd, maanaam wirdu wa, neexaayu wirdu wa. Nee na boo dikkee nga naan waay. Nee na wirdu mi ngi bàyyi ko ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko nettalee. Ay jëfamit dafa copié wu ci jëf yonante bi salaam. Ay secret moom ci Ahmad Tijaani yi dafa bàyyi ko ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, loolu nettali nañ ko. Nee na nga tuxoo ci loo mën a nekk, del si lépp jote ko ci Ahmad Tijaani yi, ca xeeñtu ay jeexitam, ca teg sa tànk jaar ci. Ne li mu la wax boo ko defee de, nga xam ne suñ Borom denc na la yiwu rëy woo xam bu ëllëgee bu la ko joxee rek nga tonawu. Mu ne na nga xir Mu ni na nga xir ci Askanel sa bopp ci Cheikh Ahmad Tidiane, ndax cërub képp koo xamante ne day askanel boppam ci Cheikh Ahmad Tidiane, kenn mënu koo xam cër boobu ci am, muy cër bu rëy la boo xamante ni kenn mënu ko melal. Waaris bi an tantami yawman li jaanibihi fa azzu man yantami ilayhi mawfuur. Cërub ki askanel boppam ci Yonent bi salaam, waaw, wala ci Seydina Cheikh, nee na cëram lu law la. Kon na nga takkoog wérdam wi ci boo wéetee ak boo nekkee ci mbooloo, ngay tudd Yàlla, ndax kiy tudd Yàlla na yëg ne ku ñuy tudd la ci Yàlla. Fa zakirullahi hindallahi maskuru. Na nga topp li nga xamante moom la buy di wax, borom buy di la wax jëme ko Seydina Cheikh. Na nga yëg ni mboolem rafet gu nekk ci waxam ji askanel ko sëriñam bi ak wérdam wi, lu ko ëpp ci rafetal ak lu ko ëpp ci ay njariñ mi ngi ci jëmm ji di Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, mi ngi ci wérdam bu mag wu réew wi. Kon na nga simmee ko ci mbalaani mbewte, mbalaani réer. Léegi bàyyi na loolu nag, mi ngi lay wax sëriñub tarbiya ak njariñ li nga xam ne moo nekk ci jàpp ci sëriñ. Nee na boroom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañ ni war na ci mépp mu kallaf mu amum xel mu bëgg a xettale boppam ci xeeti caay-caay ya nga xam ne bakkan moo koy teg doomu aadama, wala ya nga xam seytaane koy teg doomu aadama. War na ci kooku de mu sàkku ji sëriñ bu jub te mën koo jubal, sëriñ boo xam day géeju ci mboolem xeeti xam-xam yi, sëriñ boo xamante day xam ayib yi, xam ragg-ragg ya nga xam ne mooy gàllankoor taalibe bi, sëriñ bu laa biir te mën koo jariñ, mu jël nos ko ak bakkanam teg ci loxol sëriñ bi. Du topp ay ndigalam te du wuuteeg sëriñ bi ci dara. Ahmad Sarruux wax na ni, radiyallahu taala anhu, wax na ni yeew sa bakkan, takk sa bakkan, orienté sa bakkan ba delloo ko ca cosaan lam nekkoon, mooy bakkan ba muy soog a sosu ci cosaan lam nekkoon, nga xam day dund ci leer, waaye nëx-nëxi àdduna ak bàkkaar doomu aadama yóbbu ko ba mu orienté wu ba jëm ci la gën a suufe. Bu fekkee da nga bëgg a takk sa bakkan ci cosaan la daal, danga koy delloo ci xam-xam ak jëfe, taxoo jàng xam-xam ca sax ci di ko jëfe. Loolu daal boo ci lii kenn du la mën a tasaare ca doo tasaare kenn, kenn du la mën a tasaare mooy kenn du la mën a yàqal, kenn du la mën a tasaare ca dara. Ca it yemu ca de, du loolu dong de, ak taxoo di roy sëriñ boo xamante ni ak toppam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dëggu la, waaye mboolem xeeti xam-xam yi jekku na ko. Seex Ahmad Tijaani wax na ni radiyallahu taala anhu, mooy na nga xam ni sun boroom tabaraka wa taala def na ca la jiitu na melam ak coobareem lépp loo xamante ni da koy wàcce ci yërmande ki may ci jamono ju nekk, da koy jaarale ci waliyu ya nga xam ne ñoo nekk ci jamono jooju, wala yonente, wala woy baaxee, wala nangam. Lépp lu suñ borom nga xam ne ci gàttal daal jamono ju nekk suñ borom kenn lay wuyu wala ñenn lay wuyu, ka muy wuyu wala ña muy wuyu la muy séddale ci ñooñ jamono jooju ci maye ko yërmande ci kooku la ko jaarale. Kon kooku boo ko wanee gannaaw da nga yàqu. Moo xam ab yonante la ci jamono yonante, wala Siddiq la ci jamonoy Siddiq boobu, wala waliyu la ci jamonoy waliyu boobu, wala ab sëriñ la ci jamonoy sëriñ boobu. Mu ne faman fasiha ila ahli hasrihi al ahyaai min sawil xaasati al hulya wa sahibahum waqtada bihim wastamadda minhum faaza bi naylil madadil faid min Allahi tabaraka wa taala. Ne képp koo xamante ne buur nga jëm ci ñun jamono jooju nga xam ne ñooy dund, suñ borom boole la ci nga jamonoon teeg waa ji ma la tuddal ay melokaanam léegi, taqoog moom ta di ko roy. Nee na lu suñ borom di joxe ci ay may ci jamono boobu, yow danga ci am. Mooy dalay jàngal ni la ki nga jamonoon teel, bu ko won gannaaw mukk. Boo ko wanee gannaaw, sëb cër ci Yàlla dootul jàll. Lu suñ borom di joxe, yow moom dangay toog di xool rek. Misaal mi sax fii la gën a leere, mooy waman ahrada an ahli xasrihi mustaghniyan bi kalaami man taqaddamahu min al amwaat tubiha alayhi bi taabahil hirmaan. Képp koo xamante ne danga dëddu sëriñub jamono jooju wala yonenteb jamono wala waliyu jamono jooju, doyloo waxi gaa yi jiitu ak lu ñu baax baax, gaa yi jiitu tafaatu ak lu ñu baax baax, nga wan gannaaw kii nga jamonoonteel, dem di topp ñeneen ñoo xam dañ fee nekkoon ca nekkatoon fi ca zahir. Nee na kooku day suñ borom dana jël tàmp xañ ko lu baax, tàmp ko ci ab xolam, kas ko ci ab xolam. Misaala mooy koo xam ne daa dëddu yonente bii mu jamonoonteel, won gannaaw sarixaam bi, dem di jëfandikoo sarixab yonente ba jiitu wala sarixa yonente yi jiitu. Exemple, yonente bi salaam bi mu ñëwee, yahudi ak nasaraan yi ñëwoon ko gannaaw, dem jàpp ca leen gëmoon bu yàgg-yàgg. Loolu moo tax mun noo jariñu ci yonente bi salaam, mun noo def jenn jëf ju saf Yàlla tabaraka wa taala. Nga xam ne yonente yi jiitu lu ñu baax baax ak sëriñ si jiitu lu ñu baax baax, yow moom ki la war a concerné mooy sëriñ bi nga xam ne moom nga jamonoonteel wala yonente bi nga xam moom nga jamonoonteel. Loolu waxi Seex Ahmad Tijaani yi la radiyallahu taala anhu. Kon ana luy doxinu ko jamono teg sëñ Maamadu Muntaxa mi hafidahullahu taala wa raxaahu, sun borom tabaraka wa taala jox ko mbir yu feeñ, jox ko mbir yu nëbb, mboole melo yi ñuy bàkkee ab sëriñ yépp suñ borom takkal ko, nga wan ko fa gannaaw dem jàpp ci leneen. Yow mi nga xam sa bunt daa ubbeekoo ci kër Sëñ Tuubaa, nga wan gannaaw sëñ Maamadu Muntaxa dem jàpp ci ne wala dem gëmi leneen ak lu loola baax baax. Waaw, bi ngeen delloo ci misaal bi da wax jooju ngeen fiy fekk. Ba léegi boroom Ibnu Hashir bi wax na ni ab sëriñ de mënta ñàkk, tukki mënta ñàkk. Tukki buñ ko waxee mooy dëgmal Yàlla, jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Moom Sëriñ Tuubaa ni wa man tajarrada li taaxatil jalil, noonu mu ko waxee, noonu waxee ne képp koo xam daa futte ko jëm ci Yàlla ca lambuwul xam-xam. Waaw, nee na kooku de ab dof la boo xam day nelaw rek. Nit ki nga xam dafay soobu yoon Yàlla day ànd ak sëriñ boo xamante ne xam na yoon wi, bu ko mën a fegal mboolem luy alaki, mboolem luy lore, kem ni nga ko waxee ci tasawudu subbaan bi. Beneen boroom xam-xam wax ni bul soobu wenn yoon woo xamante ni xamoo ko ci lu dul dalil, mooy nga ànd ak ku la orienté. Saytaane dalay melalal dara ba nga yaakaar loolu dara la, boo ca nuuree ba ci biir xam ne du dara. Sëriñ bi nee nanu bis saytaane boo ko xamee du dikk mukkati, day yónnee ci suufi ndawam. Te nee na it boo xamee saytaane xam ndawam it, mu jekki jàppi ndawam jox nag sa ñoom yu bonam. Saytaane kilifaay cay mus la loo mën a def te xam ne yow amee woo ab sang dib muritam. Bul ñàkk mukkub sëriñ, ñàkkub sëriñ waxuwul. Foo gis ku ñàkkub sëriñ, Iblis dib sëriñam. Loolu sëñ bay Jaxate wax. Nee na boroom xam-xam yi jëfi seen xam-xam waral nañ ni topp sëriñ. Nee na boo xoolee ci settante rek, topp sëriñ mënta ñàkk, ndax boo xoolee misaal mii ñu joxe, dafa misaalum ki nga xam ni dafa mara naan, aajowoo ndox mum naan, ci jugul dem wëri ndox mum naan. Kooku de bu faatoo ma roy boppam. Kooku jug wëri ndox mum naan waru gar la ci moom. Wa illa yakun xaatila nafsi, bu ko deful rek bu dee moo rey boppam. Misaal moom nag mooy doomu aadama bu xamee ni Ab sëriñ moo koy xettali ci topp saytaane, moo koy jubal di ko teg ci yoonu dëgg. War na mu wuti ab sëriñ ca topp ko. Li anna man hadima shaykhan murshida fa shaykhuhu shaytaanu haysu xasada. Muy dëppoo na ni nit ki mënta yegg ci xam Yàlla tabaraka wa taala lu dul dafa am sëriñ bu ko orienté, donte jàng na xam-xami gaa yi jiitu ak xam-xami gaa yi mujj, di ko jëfe gën jaa rafete aw jëfiin, ci amul sëriñ bu koy orienté te ko ci yoon, nee na kooku ba léegi defagul dara. Wattafaqu aydan radiyallahu taala anhum annahu la yasilu ahadun ila mahrifatillahi walaw harafa hulumal awwalina wal axirina wa hamila biha biduni cheikhin yahdihi ila sawa'i sabil. Bu fekkee xam nga ne loolu mënta ñàkk ci ku am xel, lu mënta ñàkk ci moom mooy wutub sëriñ. Sëriñ bu mu wut na doon sëriñ bu géeju ci xam-xam yi, géeju ci xam-xamu saahir te di ko jëfandikoo, doon sëriñ bu laaya biir, sëriñ bu xam. Waaye nag sëriñ bu làmboo yi jafe, nee na sëriñ bu làmboo qualité yi ma wax moo gën a jafe li ñuy wax kibritul ahmar. Ne sëñ boobu nag deesu ko fekk ci jamono ji wala jamono jooju muy bind téereem bii wala jamono jooju mu doon waxi sëriñ boo xam ne takkoon na melo yi, takkoon na melo yi ñu wax, melo yu sant yi ak sart yu feddali ko yi nga xamante ne mooy tax sëriñ bi foo gis ñun la jàppal. Nee na gisuma ko ci kenn de, jamono boobu ñu fi nekk bari na, waaye kenn ku ma ko gis ku dul Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba mii nga xamante ne mooy sunu wasila wi ñu orienté ñu jëmee ci Yàlla, ku kii de gisuma ko ci kenn. Cey Yàlla mooy xutbu jamono ji, jamono jooju mu ko doon wax sëñ bi ngi doon dund, mu ñaanal ko sunu borom gën koo kattana ca gën koo dimbali. Nee na war na ci képp ko amum xel mu jël mbiram yëpp aj ko ci sëriñ bi muy Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, waaye nag fexe tàbbi ci ab kuréel la, maanaam bokk ci ay taalibeem, ak di am yéene ak bëgg-bëgg jigéelu Yàlla tabaraka wa taala ca jaare ko ci wirdam wii nga xam ne sun borom moo ko jox Yonent bi salaam mu agsi ci moom. Sëriñ bii de muy Seexul Xaddim mi mooy ki nga xam ne géeju na ci xeeti xam-xam yi, mooy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, kawe ca képp koo mën a gis, koo xamante ni dundam gépp da koo def ay tukki ngir di sàkku xam-xam, ak yaa xam dundam gépp da koo jekk ci benn barab ngir di sàkku xam-xam yooyu. Li ci Sëriñ Tuubaa làq nee jëm jooj làq ko ci kenn, làq ko ci. Sun borom tabaraka wa taala feeñal ay mbiram, drapeau ay ngëneelam di upp ci wet yu nekk. Sun borom mel na ko taxañ mbiram ci àdduna, waaye li mbiram di taxañu ci àdduna ko sun borom jox taw feex, da nga xam ne sëriñ bi yemowul, sëriñ bi maasowul ak ku Yàlla sàkk. Sëriñ Tuubaa moom damay wax ne loo taggee waay Yàlla ba nawee ko boo gëstoo Sëriñ Tuubaa gis ko ko, lu la nettali ci nit ba mu daw saw yaram, bu la ko nettali Sëriñ Tuubaa mu daw saw yaram. Sëriñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne lu nit mën a jaamu jaamu Yàlla boo ko waxee ci kanamam wala nga wax ci kanamam ko xam tuuti Sëriñ Tuubaa nga xeeb kooku. Lu nit mën a tudd Yàlla tabaaraka wa taala, lu nit mën a def sëñ bi mooy man Sëriñ Tuubaa daal wax dëgg Yàlla, sëñ bi daal suñ borom taxañ ay mbiram, taxañ ay mbiram fii ci àdduna, waaye li mbir yi taxañu taxañu day li ci feeñ day la ci des lépp bu feeñoon fan jëm kon nga yaakaar kon bu boobaa duñ ko joxoon jàppe ko muy aji bind ci. Ëllëg ma xam suñu borom dana wesaare ay mbiram ba ñëpp teg ci bët. Sëriñ bi moo tax sëriñ mi ngi noonu, Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba moomu de moo wax ne isil murabbi la yuridu fil murid illa al wusula naaje minal murid. Moom day moon wax ne isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Mu ne sëriñ bi ab sëriñ bopp am na ay màndarga yu nekk ci moom yoo xam ne mën nga caa sukkandiku ba xam ak matam. Ab sëriñ am na màndarga yoo xam moo war a nekk ci moom, bu fekk màndarga yu nekkul ci moom naa nga xam ne kooku de kuy xëy ca bànnee xam ne di ci gont, waaye du sëriñ. Mooy bu fekkee xam-xamu zahir ak baatin nekkul ci moom, nee na kooku de na nga fab ay mbiram sànni ko ca géej gi, na nga fab ay mbiram sànni ko ca àll ba, ca xam ne mënula orienté, amul la njëriñ.
Isaa lam yakun hilmun ladayhi bi zahiri wala baatin fadrib bihi lujjajal bahri. Waaye nag bu fekkee daa doon koo xamante ni am na xam-xamu zahir waaye amul xam-xamu baatin, wala am na xam-xamu baatin waaye amul xam-xamu zahir, naa xam ne kooku feebare nekk ci moom ak ràgg nekk ci moom, mu alag la moo gën a yomb mu jariñ la. Kooku leen doon ko war sëriñ boobu mooy fexe dem moom it faju ji, xool ko ko tane, xool médecin boo xamante ne xam na mbir yi nëbbu ci moom. Iza lam yakun minhu tabibu ala xubri, mu xool médecin boo xamante ne mën na ko saafara rek mu faj ko. Moom mu dem sëriñ, mu dem wutib sëriñ moom it. Kooku daa toll ci sëriñ di ko, daa toll ci wutib sëriñ waaye mënta orienté kenn. Boroom xam-xam bu rafet waay waxoon na ne ara awjabul asyaay xaqa muhallimi wa akdo xaqan ala kulli muslimi faqad huqa antum déedéet mukk. Wala ara li Mbàkke Mbàkke zina ajmalu min hilmi yasiru diina kama ana lastu ara lahu xajal aqbahu min hilmi isama qad su'il fa kayfa yaa aqi taquudu alfa minal wara walam tumays harfa aw kayfa tadmanu li saxsin janna walam tumays fardukum min sunna. Nit ki ana nu junni ni toppe ci ginnaaw mu leen orienté di leen yéege ci Yàlla ca xamul farta ak sunna sëñ bi. Kon melokaanu sëriñ mi ngi nii. Waaye koo xamante ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko samp feeñal ay mbiram, kooku de foo ko gis na nga daw fexe koo muritu jëm sa mbir yëpp, jël sa mbir yëpp jëmee ci moom. Lu fas woon ci yow dana ko fecc, lu jafe woon ci yow dana ko yombal. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Àndal ja ngay nattab sëriñ ngir man koo xam mooy koo xam ne du jeng mukk jëm ci bànneexam. Adduna mbiram yi day mel lu taxañu, waaye ëllëg ma xiyaam suñu borom wesaare mbiram yëpp. Xanaa nu ma ñoo xam bi ñëw Sëriñ Tuubaa dana ko dama bëgg nga taxañ samay mbir ba ëllëg ma xiyaam. Nee na ngëneelal wirdu, ngëneel li nekk ci wirdoom wii, nee na amul kenn ku koy wedd ku dul ku ñàkk tawfeex, ku dul ku suñ borom nar a xañ mooy weddi ngëneel lii nga xam ne moom la sëriñ bi wax ci wirdam wi. Képp koo xam da ngay sikk sàkk ne Sëriñ Tuubaa wirdam wi mi ngi ko jëlee ci Yàlla tabaaraka wa taala mu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne loolu amul kenn koy sikk sàkk ku dul ku dëng ku suñ borom dakku ci yërmandeem, koo xam ne du mus mukk yërmande Yàlla. Yàlla nu Yàlla musal ci dégg ci loolu. Te kooku mooy koo xamante ne réere na ngëneelal wàllu yi ak seenu màggu daraja ci Yàlla, ak wàllu yi daje gi ne dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku réere na loolu, kooku jàngul téere yi, xamul li xew. Yàlla na nu Yàlla musal ci weddi wàllu yi, waaye Yàlla na nu Yàlla jariñ ci wàllu yi ak seeni karaama ak seeni xar baax, te suñ borom taas nu ci seeni barke, ci barke Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin.